Aïda defal na sama papa loo xam ni benn doomu aadama dem aadama dina ko defal waajuram de, mais Aïda am na ngërëmu baayam, ndax moo yore woon papaam, moo yore woon ay doomu baayam, moo yore woon ay soxna papaam. Kenn ku te yóbbu na sama papa plusieurs fois màkk, yóbbu na ay mbokkam plusieurs fois màkk, yóbbu na ay jabaru sama papa plusieurs fois màkk, defal na leen lu ne, jënd na kër kenn ku ne ci samay doomu ndey. Aïda jënd na kër teg la fa. Loolu dafa jafe. Suñuy doomu ndey laa la wax ak suñuy doomu baay, Aïda jëndal na kenn ku ne kër dugal la fa pour ëllëg nga bañ taxawaalu. Donc moom baayam daf ko gërëm ba muy sàngoo suuf. Bi muy commencé ba muy jàngale, man mi jàngal na ma. Bi mu jàngalee mu ne xam naa lii mënul yor famille, mu ne naa dugg ci affaire. Mu commencé nag di liggéey. Boobu xam nga ni yàgg na. Bi mu koy def man maa ngi nekk CM2, xam nga ni kon yàgg na. Mu xamul lu dul liggéey, muy liggéey di daan dooleem, dugg ci ay affaire yi muy marché yi ñuy def. Bi mu koy def boobu xale bu ndaw laa. Donc bu ñu taxawee di wax Aïda fu mu jëlee xaalisam, man mën naa ko seede. Muy jigéen ju am jom, jigéen ju am fulla, jigéen ju am kersa, jigéen joo xam ne dalay dimbale te du ko wax.
Aïda sama xarit la, sama doomu ndey la, waaye du sama doomu ndey rek, mais sama mbokk la. Bokk nañu ñaari yoon, dañu bokk ci Elimane Boubacar, bokk ci Cheikh Omar. Kon Aïda mbokk la, waaye nit mun na nekk sa mbokk fekk du sa xarit. Aïda bu sañoon toujours dañuy nekk guddeeg bëccëg, bu sañoon lu mu sol ma sol ko, lu ma sol mu sol ko, te loolu yombul. Nit ku ñàkk kañaan la te nit ku sincère la. Mais Aïda du jëw moroom, du jëw xaritam, du jëw sax noonam. Kon nag man mbaax dong laa xam ci moom, ak mu sopp ma lool, bëgg ma, man it ma bëgg ko. Xam nga moom bu la bëggee bëgg na la. Damay seet diggante moom ak président Macky Sall, parce que su ma juumul président Macky Sall moo ko dugal ci PDS, te loolu da koy wax toujours, seen xaritoo da koy wax toujours, bëgg bi mu ko bëgg da koy wax toujours. Ba def na benn mouvement boo xam ne sax mouvement bi li ci ëpp doole pour jàppale Macky Sall. Man it boobu côté dañ ciy ànd, boobu côté dañ ciy ànd.
Soxna Umu Salamata Muntaga Tall moo daaneel noonu. Ki ko jiitu madame Baxaw Jong la, di rakk ci soxna Aïda Baxaw Njong, di rakk ci soxna Aïda Ndiongue mi toog. Ñu def ay témoignage ci micro Fatoumata Touré. Soxna si, témoignage yi bi nga ko déggee, lu mu def ci yow?
Sama yaram daw na,